Émission bi nga xam ne moom la ñu owee Njaaxaanaay. Njaaxaanaay nag tey ñu am gan boo xam ne mën nañ ne gan bu spécial la, gan la boo xam ne xëy na dina am ñoo xam ne day bees seen bët, waaye am na ñoo xam ne du bees seen bët ndax yàgg nañ koo gis. Ndax lépp loo xam ne mu jëm ci wàllu lël ci côté bi nga xam ne moom la ñu wootee owee côté Casamance, fépp fu lël di am rek, soxna si ngeen di gis nii ci kanamu écran bi yàgg na ci di nekk, yàgg na ci di liggéey. Bu ko defee nag tey dinañ gën a waxtaan ak moom. Bu ko defee moom dinañu wax lan mooy taxawaayam ci li nga xam ne mooy lël yi nga xam ne moom ngeen di faral di dégg au niveau de Casamance, wala yéen ñi nga xam ne tamit dëkk ngeen Casamance seetaan li nga xam ni moom mooy émission bi ñuy oowee Njaaxaanaay. Bu ko defee dina mën a waxtaan ak ñun ci wàlli xam-xam ak ci wàlli lël bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag dañuy jël micro bi rek jox ko soxna si. Bu ko defee moom mu nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu, ñoom ñoo koy seetaan. Soxna si, na nga def? Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Alice Manga.
Alice Manga. Nga dëkk fan?
Man maa ngi dëkk Molomp. Molomp laa dëkk. Ma sëy Kañobo. Wante sama liggéey yëpp Kaasa laa fa jógee. Sama matériel yi Kaasa ña lañ ma ko jox. Man sama liggéey Yàlla moo ma ko def, yàgg naa ko moom depuis xale bu ndaw. Waaw, am na loo xam ne dañ koy wax yenn doo ko mën a wax.
Dëgg la.
Waaw, sama liggéey dama ñëw pour liggéey, dañ may jël. Ma sangaleen seen.
Bu ko defee ñaata at mën nañ ne?
Akoba ma jati.
Ñaata at mën nañ ne yaa ngi liggéey liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def?
Yoree bari na parce que duma mën a compter, passé na 20 at sa passé na ko.
Passé nga ko ci liggéey bi.
Waaw, maa ngi liggéey, Yàlla moo ma ko def.
Xam-xam bi fan la jóge? Da nga ko dond ci say waajur wala?
sama Depuis sama waajur sax. Waaw, dafa nekk ci famille bi sax. Waaw, parce que loo xam ne du mun loo ko, boo mu ne bu doon dañ koy dindi di nga dindi jox mag. Wante doo mun, Yàlla bu la joxee loolu doo ko kii, doo ko bañ.
Dëgg la.
Waaw, dama toog duma la tooñ. Duma tooñ kenn. Boo ma tooñee dam lay jox gannaaw. Wante boo ñëwee Yàlla bu la joxee pour man damay julli. Ñaan Yàlla. Man bañ naa nit ku bon bu bugguma mu na ma sori sax. Bu ma jege. Wante bu ñu ma indee pour ma sanga seen doom yi fii, sanga naa leen. Ni ñuy duggee ni jàmm, dama bëgg ñu jéem ak jàmm. Parce que dam leen joxoon loxo ndeyjoor laa leen jox. Ba jox ma leen loxo càmmoñ bi, dama leen jox loxo ndeyjoor. Moom laa bëgg ñu jéem ak jàmm, ñu fekk ma fii. Damay toog fi bañ génn. Bu ma gis leen ma soog a ñibbi. Ma ne ku dugg ci oto nañu a jàmm mu del a jàmm. Ku indi lu bon na kopp ci moom. Waaw.
Léegi lan mooy yow sa rôle, maanaam lan mooy sa liggéey dëgg-dëgg ci lël bi nga xam ne am na?
Man sama liggéey dëgg, pour ku indi lu bon, bu ma la gisee yaa ngi ban dinaa la jàpp. Man la abal ñu. Duma la def dara de, wante dem leen abal. Bu ma la xoolee ni boo xamee di nga randu. Muy góor muy jigéen.
Dëgg la.
Waaw, bu ko liñ may gisee ni may kii xale yu góor yi, ma leen di wax borom paak yi, borom fital yi, bu ma la seenee sa fital bi baaxut, dinaa ko jàpp, doo ko taal. Dama koy jàpp, ma ne la bii baaxut, jox ma te dinaa koy indi sama kër. Ma am lu ma koy def ba pare ma ne la yóbbul nga dem taal.
Waaw. Kon maanaam daal su ma déggee li ngay wax ci gàttal mooy di nga aar képp koo xam ne rek mu ngi fa, di nga aar képp koo xam ni dafa nekk ci lël bi te yor loo xam ni baaxul ci moom wala baa am na lu ñu ci def.
Waaw.
Léegi ñaari dañuy remarqué ci lël bi, dañu naan dafa bëri ay coow, surtout dañu naan ay nitu guddi dañ ko ciy wax lu bëri. Kon yow maanaam jël wala feeñal ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu guddi bokk na ci sa liggéey.
Bokk na sama liggéey, du ma la xoo ni diw de. Dama xam lu ma nu ma nekk nii, sama yaram moo fi nekk. Sama yaram moo fi nekk de, wante néeg kër bu nekk dugg naa fa. Fu ñuy togg yëpp dama fay dugg di seet. Dama fay dugg lu seet, bu ma gisee lu ñuy togg, ndox bi lu ñu def baaxul, dinaa ko këpp.
Kon maanaam boo xoolee ndox bi bu baaxulee di nga ko xam.
Dinaa ko këpp. Duma ji bàyyi ñi naan ko ñu torox.
Ah, kon maanaam ñaare ndox yi dañ ciy rax, dafa am luñ ciy rax.
Parce que mun nga dem nga bàyyi def nga def lu la neex. Waaw, loolu moom liggéey nañ ko te def nañ ko fi, am na ndox yu ñuy tuur fi tamit ci dëkk bi foofu benn bés. Dañaa fu ñu doon dem yëpp. Xale yi waaw.
Après yow nga gis ko yaa say moroom ñi nga xam da ngeen di liggéey.
Suñu morom yi ñu bokk ñu liggéey. Sama morom yi tam bu ñu gisee mun ne maa wax, ñu ne ma kaay ma dem. Ñu ne ma lii moo am. Wante man fii bu ma commencé toog fii ci kër bi nii, gisuma ngu ma lu bon. Parce que depuis ma essayé fii dama leen oo, boo leen bëggee ñu ànd ñu def lu baax.
Xam ne indi yow li nga yore baaxul, nga xam fu ngay dal. Doo fi toog. Moo tax ñu nekk fii quartier bi sax bu ñu génnee yëpp ñuy def ak dëkk bi ak sankote quartier bi ak sankote kër yi ma indi. Moo tax gisuma fi lu bon rek. Ku jóg meer na nga def, ma ne ko maa ngi fi. Meer na nga def, maa fi. Kuy dem fenn ma meer maa ngi dem, ma ne ko demal jàmm nga ñëw ak jàmm. Jeex, loolu rek mooy suñu liggéey.
Loolu rek mooy seen liggéey, maanaam aar nit ñi, artu nit ñi. Ba nga xam ne duñu lekk dara lu bon luy dem seen biir. Aar leen ba nga xam it duñu xool lenn.
Saa yi da ngay seet nit defal nga defal ko dara ba mu kontaan. Dina am lu muy teg sa loxo.
Dëgg la.
Mu ne la waa li nga ma def kontaan na. Am lii.
Kon maanaam su ma déggee li ngay wax, mooy sa liggéey doo ci fayeeku.
Moo tax nit boo fajee mi dafay jël sa numéro. Mu oo la li ma def baax na. Daf lay njëkk a laaj am nga portable, nga ne ko am na, ma jox la sa numéro.
Kon maanaam su ma déggee ci gàttal li ngay wax mooy maanaam liggéey bi ngay liggéey daanaka doo ci fayeeku, waaye da nga koy def lépp ngir Yàlla, waaye ku dem ba kontaan ñaari mën na la woo am nu mu def ak yow.
Waaw.
Kon maanaam liggéey bi est-ce que dina am ay jafe-jafe yoo xam di nga ko ciy dund ñaare, dina am ay problème yoo xam di nga ko ciy am, wala nga ñàkk a déggoo ñi nga xam da ngay liggéey ak ñoom, wala ngay wax ak nit ñi te duñ la déglu, ñaare dina ci am liggéey bi?
Ah, man de depuis muy ma jëlee dëkk yi ma jël ñu am leen njël dañ dee déggoo.
Da ngeen di déggoo.
Muy leen xale yu góor yi, muy leen jigéen ñi, dañuy déggoo. Parce que lu ma leen wax rek dañ koy def.
Léegi lël yi la plupart nan la ñuy tànnee sa genre yi nga xam ne dañu am xam-xam bi nga xam ne am ngeen ko?
Déedéet, ñoom dañuy kër ñun ñëpp ñu ngi tasaaru ci dëkk bi. Am na boo xam ne dëkk boo xamut. Comme ni ñu ma gisee nii. Dañ may laaj foo dëkk. Ma ne leen diw laa dëkk, ñu jël sama numéro. Bu ñu jël numéro sama jëkkër. Lël bi jotee, dañuy dem ba sama kër. Ñu wax ak sama jëkkër dañu bëgg a sa soxna mu ñëw toog suñu kër. Bi affaire bi jotee ma ñëw toog defal leen, sangaleen seen doom yi, sanga seen dañuy sangu. Waaw.
Ñoom ñaare dañ la koy fay wala duñ la ko fay?
Dañ ma koy fay.
Dañ la koy fay.
Waaw. Parce que bu ñu demee sama déplacé mi dañ ma koy fay.
Dañ lay fay déplacement.
Waaw.
Fay la li ngay sang xale yi.
Li may sang xale yi.
Kon maanaam ñoom maanaam sa diiran bi ngay ñëw ba ba ngay ñibbi yëpp ñoom dañ la koy fay, amul lenn loo xam ne day gratuit ci lël bi.
Déedéet, dañ ma koy fay.
Ok.
Waaw, nga dem tamit def sa solo. Parce que tamit doo mun a nit, doo mun a fay nit.
Waaw, mais di nga ko def maanaam di nga teg loo xam ne
Waaw, parce que ci la garab foog ñu teg ci sama loxo pour nu ma sang, nu ma leen sangale. Waaw.
Kon maanaam bu ma déggee li ngay wax sax maanaam da nga koy oowee baatu fayeeku, waaye ba tey jii doo fayeeku kenn, waaye il faut que ñu am lu ñu teg sa loxo. Ndax loxol Kajoor day weesaloo. Maanaam am lu mu teg sa loxo, yow it nga am loo teg ci loxoom, bu ko defee mën a am lu mu koy njëriñ tuuti.
Waaw, bu ma toogee ma seet kii tamit loxoom yaramam diis na. Tamit yëpp dina toog. Ma ne ko am nga sax bu ma la gisee tam ma gis la nii ma xam ne kii nii. Naa la ne kaay. Ma jox la lu ma lay jox nga dem. Boo toogee ba mu yàgg di nga ñëw. Di nga woo nit. Demal ci diw. Man diw moo ma defal nii. Ci la ñuy jël sama numéro. Ñeneen ci la ñuy jël parce que man bu may joxe numéro damay jox sama numéro, ma jox sama jëkkër numéro. Parce que damay toog. Damay dem ba Gambie, damay dem ba Dakar. Damay dem fu nekk. Waaw. Boo ma woo jàppul ma nga woo sama jëkkër bu nekkee suñu dëkk, sama jëkkër yëpp ñoo bokk benn liggéey.
Kon maanaam yow ak sa jëkkër yéen a bokk benn liggéey bi nga xam ne moom ngeen def, muy liggéeyu xam-xam bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Ñaare liggéey bi est-ce que du la gàllankoor ci sa wàlli famille? Parce que xam naa ni su nekkee da nga bëgg a yer say doom, defal leen, xamal leen, est-ce que di nga am jotu di ko def? Say doom maanaam est-ce que di nga am jotu di leen tettee, di leen wax, waxtaan ak ñoom?
Waaw, maa ngi ñëw. Sama doom yi kay ñoom dinañ ko def parce que ñoom bu ñu xamee xam-xam seen ki seen famille. Dinañ ko jël. Parce que bii di fu ma sëy ci sama famille bi la. Ci sama famille ñoo ko am.
Ok.
Waaw.
Ok, ñaare dañoo gis lël bi gars yi di yor ay bant. Bante yi yéen a koy defar wala yéen bante yi da ngeen koy gis nii comme ñoom rek?
Bant
Yi nga xam ne moom la xale yi njul yi di yor.
Ñoom seen papa ñoo koy def, ñoom du ñun jigéen xaw loo xam fu ñu koy jëlee.
Ah, jigéen warul xam fi ñu jëlee bante yooyu noonu. Kon maanaam bante yooyu bokkul ci sa domaine. Yow sa domaine ci sangu daal la gën a nekk, ak lekk bi la gën a nekk, ak aar ñi nga xam ñooy ñëw wax ñiy dem. Maanaam daal maanaam ñëpp ñoo xam ñu ngi ñëw ba bi ñuy ñibbi daal yow loolu seen sécurité sa loxo la nekk.
Waaw, wante jigéen warloo ci xam lu nekk foofu. Jël xale yu góor yi loolu moom kenn war ci xam. Waaw.
Dëgg la. Alice, lan mooy sa dernière kàddu bi nga xam ne danga koy wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te xamuñu la, ak lan mooy nekk sa dernière kàddu bi nga xam ne moom nga war a dénk ñi nga xam ne ñoom it ñu ngi lay seetaan te xamuñu la?
Man Lu may doom ñuy sama morom jigéen, sama morom góor yi. Dama ne sankonte jigéen yi, bu liggéey sa doomu aadama nga def ko lu bon. Baaxut. Man lu ñu ma jox, Yàlla lu ma jox ne nit da ngay yërëm sa bopp. Da ngay yërëm doomu aadama. Boo gisee doomu aadama lu bon, boo ko mënee dindi nga dindi ko, boo ko mënut nga dem. Maa leen di ñaanal loolu yëpp laa bëgg ñu def benn kàddu ñu wax ko. Sax to nga romb nit màgget sa boo ko yoree ni te muy dem sax, bu duggee ci oto sax, bu ne nii sax, boo amee loo koy jox ne ko am nga paas. Doo xam. Dina la ñaanal. Parce que am na ñoo xam ne muy xale bu ndaw nga dugg ci oto. Oto baa ngi ne doo wax kii am nga toog. Te loolu moom baaxut. Mag bu duggee sax, yow xale mun nga taxaw nga ne ko kaay toog. Waaw, ñeneen li ñuy duggee ni da nga ne ni ñu xam ab borom xam-xam yi wante day lay seetlu. Waaw.
Kon maanaam su ma déggee li ngay wax, maanaam kàddu gi da nga koy jagleel xale yi nga xam ne léegi dañuy ñàkk yar bi am na ci xale yi, ndax li ngay wax ni daanaka loo xam ni la moom la ñëpp di jooy, mooy xale yi léegi mayatuñu, joxatuñu cër mag ñi. Dañuy dugg ci oto, du ñu mayee place, du ñu mayee dara, te borom xam-xam yee ngi suñu biir, wàllu yee ngi suñu biir. Donc loolu lan la mën a jur sax loolu noonu ci xale yi?
Xale yi de ci parce que ku nekk da nga bàyyi sa doom yi partout. Waaw, xale boo ko amee nga yar ko pour suba. Dina xam ne fii man bu ma duggee ci kër fii dina baax. Waaw. Nga dugg nga nekk ak sa doom yi. Ak sa wujj, bu jël sa doom yi ngay wujjante. Baaxut.
Dëgg la.
Bu jël sa doom yi ngay wujjante. Li nga def sa doom yi ak sa jëw yow boo wujjante sa doom yi buñ ci dugg. Waaw, parce que dangay sona sa doom suba. Dangay sona sa doom suba. Moo tax ñu ngi maa ngi ñaan mbokk yi yëpp. Maa ngi ñaan réew bi. Depuis Macky Sall sa maa koy ñaan.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy ñaan, di ñaan ñi nekk ci ku nekk fu mu nekk, ku yore réew mi sa maa koy ñaan. Parce que man mosuma taxaw sama liggéey, may def sama liggéey nii. May wax nii, may wax nii. Loolu moom mënuma ko.
Dëgg la.
Parce que ku ma fekk bu ma demee Dakar sax damay toog nii. Bu ñu ma ne demal rajo, ma ne du ma dem rajo.
Dëgg la.
Parce que sama liggéey la, Yàlla lu ma jox daf joxuma pour may dem du wax nit may damay faj nii. Déedéet, parce que Yàlla moo la ko jox.
Dëgg la.
Li nga mën a faj da ngay faj, li nga mënul da nga ko ne diw lii mënuma ko, demal ci diw. Waaw, sama wax bi fii la jeexee.
Ok, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal yow it fan yu gudd ak wér gu yaram, di ñaan Yàlla tamit mu gën la bàyyi sunu kanam ay at yu bëri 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 bëri, woyofal tànk bi lool sax. Bu ko defee Yàlla moom mi nga xam ni moom mooy maye, te Yàlla mi nga xam ne xam tamit yéene bi nga am ci askan bi, yéene bi nga xam ne tamit am nga ko ci nit ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal ci dund bi yëpp, ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla mëtale dund googu noonu, mëtale yéene googu noonu nga am. Di la wax ne rek ñu ngi lay ñaanal, di la sant, di la gërëm ci invitation, ci dalal bi nga ñu dalal fii nii, ndax ñu nit bi ñëwee fii ba tey remarqué nañu tamit dalal nga ñu, yaatalal nga ñu, mënoon nga ñuy buntu xatal comme que xamoo ñu, waaye defuloo ko, jox nga ñu sunu sa temps, jox nga ñu lépp loo xam ne am nga ko. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.